Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum samay abonné, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Tey ñu dellu si waat fii ci seen biir waañ, c'est madame Diouf. Waa tey nag dañ leen bëggoon a présenté ceebu jën, ceebu jën bu xonk. Tey lañ leen bëggoon a présenté bu am jaga. Yaa ma gën a xam. Nga togg ceebu jën, di nga soxla sa jën. Ah, boo soxlaa say jën, crevette yi tamit di nga ko soxla pour crevette bi, jaga bi crevette laa koy defaree, à base de crevette. Di nga soxla sa supame, di nga soxla carotte, di nga soxla sa naajo, di nga soxla sa basante, di nga soxla sa ñaam bi. Ok, léegi lii nii yéet la, ah, ak nokkasu kii nu mu tuddati, soble ak kaani salade bu verte bi ak oignon vert. Lii ngeen gis nii kaani la. Di nga soxla aussi tamaate ñamb. Ah, léegi di nga soxla aussi tamaate lu kati. Sama nokkas nag mi ngi nii, nokkas bi nga xam ne moom laa defoon pour présenter leen ko, nga xam ne moom ci lépp lay dem, mi ngi nii. Waaw kay, léegi bu ko defee dañuy tibb fii si sunu nokkas rek, daal koy daal di defaat fee tuuti ci sunu rosi, daal di ñëw rosi sunu ceeb, incha Allah. Waa mbokk yi, ba tey ñu ñëw ak yéen. Gis ngeen ko nii, sunu nokkas a ngi nii. Tibb naa ci sama nokkas bi nga xam ne nii fépp lay dem, def ci. Léegi li ñuy def, dañuy ñëw ñu rosi sunu yëpp. Jarul ñuy bàyyi loolu moom chance, ndax fii moom mooy loolu, kër gi daa gaaw a xeeñ. Léegi dañuy ñëw ñu suñu ñu xaar mu xaw a dox tuuti, ñu ñëw def ci suñu tamaate sax, incha Allah. Kon ñëwaat ak yéen ci kanam, damay ñëwaat ak yéen rek, ma def sama tamaate comme ça mu dogandoog soble si. Damay def ni bàyyi léegi lii ci des nii, après su may kii ma digal ko, su may sóor, incha Allah. Léegi dañuy yëgal yi mu jaxasoo, incha Allah. Bu tamaate bi dogee ak rosi bi, ñu daal di ñëw ñu suñu kii nag, suñu ceeb. Waa mbokk yi, suñu cine ngi nii, baax na bañ diigal suñuy jën. Léegi bu ko defee dañuy ñëw ci nokkasu ceeb bi. Léegi nokkas baa ngi nii, ñu war koo nëbb. Léegi dañoo def suñu soble ak suñu kaani salade ak suñu kii oignon vert ak tuuti kaani bu sew. Bu leen fàtte ne yor naa fi nokkas bii nii ba tey, yéen a ma gën a xam sama nokkas bii nii. Après moom laa ci def, damay mottali rek parce que lii amoon na lépp ba pare. Amoon na kaani xeeñ, kaani salade, oignon vert, yooyu yëpp amoon na ci, mais faa ma dëbb soble moo tax ma xaare ci tuuti rek. Léegi ñu dëbb suñu nokkas. Ñu tey suñu ceeb. Léegi suñu kii bi, suñu cin bi, suñu cinu ceeb bi, def nañ ci suñu ñaambi bi ak tamaate ñam bi. Léegi dañuy ñëw fi ñu préparé suñu sauce jaga. Léegi dañuy tibb suñu tamaate, ñu def ci, yéen a ma gën a xam. Nii rek dañ koy def ba tamaate bi tax tuuti, ñu daal di tibb ci suñu ñeexu soble, suñu ñeexu kii boobu, suñu ñeexu ceeb, daal ciy sotti. Yéen a ma gën a xam, au lieu que ñu laal ndox, ñeexu ceeb bi lañ ciy sotti. Après nga suñu soble suñu seen yooyu noonu. Yaa mbokk yi, ñoo gisandoo suñu jagaa ngi nii, yéen a ma gën a xam, def ko jaga bu simple rek. Jagaa ngi nii pare na, dañ koy bàyyi mu bax baxaat. Léegi def nañ ci crevette yi, def ci macédoine yi nga xam ne ay lujum doom mooy nekk ci biir, carotte, haricot, ah, genre nawe yooyu ñoom seen. Ok, xeppate nañ sunu tey ba baaral. Léegi dañuy ñëw seppi suñuy lujum, bu ko defee ñu daal di ñëw sóor, incha Allah. Def ni nànk, seppi suñuy lujum. Bu ñu paree jël desitu nokkas bi def ci, daal di ñëw nag daal di sóor. Bu jaree ñu dolli tamaate tamit, ñu laalaat ci tuuti rek, incha Allah. Ba ñu seppi rek ba ci kanam ñëwaat ak yéen. Suñu ceeb ngi nii, sóor nañ ba pare, ba teg sunu ñaari kaani xeeñ ci kaw.
Waa dëgg du neex, ñu fas yéene koo bàyyi nii rek mu ñor, ñu daal di yàq suñu ceeb. Foofa toj. Daa am benn seeneen bu fi nekk bu mu bëgg a ray, bëgg lekk. Waa mbokk yi, sunu ceeb a ngi nii pare na, sunu ceebu jaga, yéena ma gën a xam, macha Allah. Di ko yàkkal ñépp. Ok, di ko yàkkal sama yaay Fatou Lo, maa ngi la koy yàkkal, di ko yàkkal mère Kumba Mbuub, sama goro bu ñaawul boobu, di ko yàkkal sama papa Moustapha Diouf, dëgg du neex, di ko yàkkal sama rakk na koy fay. Ah, ëpp na. Di leen ñaan tamit ngeen abonné wu, yéen a ma gën a xam, di yokku j'aime bi tamit. Waaw kay, abonné wu leen bu baax.